صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
الحمد لله الذي أوحى إلى إبراهيم خليله أن طهر بيته للطائفين والعاكفين، وجعل حرمة حرمه ملاذا وملجأ للخائفين والداخلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن سيدنا ونبينا محمدا القائل: الحج والعمرة ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد. أما بعد، اقبلوا على ما كلفتموه من إصلاح آخرتكم، وأعرضوا عما ضمن لكم من أمر دنياكم. إنه من بدأ بنصيبه من الدنيا فإنه نصيبه من الآخرة، ولا يدرك منها ما يريد. ومن بدأ بنصيبه من الآخرة وصل نصيبه من الدنيا وأدرك من الآخرة ما يريد. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا، واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, julli ci sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Cheikhuna Cheikh Ahmad al Xadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaati. Noo ngi leen di fàttali, di fàttali sunu bopp, di leen soññi, di soññi sunu bopp ci li nu fi andi te bàyyi nu fi, muy jaamu Yàlla. Nu jaamu Yàlla te jëfandikoo ndigalam yi kemtalaay sunu kàttan ak bàyyi tereem yi. Yàlla na nu ci kàttanal te tawfiixal nu ci. Mbokk yi, tey xutba bi noo ngi koy jëmee ci réew mi ak jikko yi, lépp nag diine ji lal ko. Noo ngi koy jëmee ci réew mi ak jikko yi, lépp nag diine ji lal ko. Mu mel ne xutba bi tey noo ngi koy jëmee ci diine yi, ci réew mi ak jikko yi, lépp nag diine ji lal ko. Politique lalu ko, bëgg alal lalu ko, bëgg kilifteef lalu ko, bëgg a wax lalu ko. Waaye yéen di sell na ko, di sell la ko lal li wajhillahil karim. Mu mel ne jikko yi ngir ñu defar ko, fokk ñu defar réew mi ñuy dunde. Ndax arab dafa wax ne al bi'atu tu'assir, atmosphère bi nit kiy dund day jeexital ci nit ki, nu mu mel rek ñaare noonu la nit ka di mel. Wala bii a day def ci nit ki loo xam ni du neex a dindi. Nit ki fi muy dund day def ci moom loo xam ni du neex a dindi. Looloo tax mag ñi bu njëkk dañ daan taamoo yar seen doom ci àll ba. Daara ci àll ba lañ ko daan def, foo xam ni dara du fa ne, kenn du fa ne, nga xam ne liñ bëgg a def ci nit ki moom lañ ciy def. Ñi yoru doon daara itam dañ daan dem ba ci àll ba ñu sanc fa, di fa liggéey, di fa yar seenu njaboot. Te loolu lu fi yàgg la, même arab yi bu njëkk, même ko dëkk ci taax yi da daan fab doomam yóbbu ko ci àll ba ñu nàmpale ko fa, ngir ca lay déggee, ca lay amee fasaaxatul lisaan, làmmiñu arab bu leer fa la koy amee, aw fit fa la koy amee, am xel fa la koy amee, technique guerre ak gawar, man gawar, lépp ci àll ba la koy amee. Looloo tax ñu daan ber nit ngir di ko yar, ndax al bi'atu tu'assir, fi ngay dund day jeexital ci yow loo xam ne kenn du ko mën a dindi. Loolu tax nag réew mi feek defaruñ ko, jikko yi du mën a defaru. Feek réew mi baaxul, jikko yi du mën a baax. Kon li ñu war a yittewoo mooy defar réew mi ba noppi. Xam ngeen di bokk yi, fan yii ñu ngi doon def dialogue national, waxtaan woo xam ne ñëpp ko seq. Dialogue national ñu ngi ko doon def ci fan yi, muy bu rëy boo xam ne wax nañu réussir na, waaye man réussir ga dama koo gisut, ndax dama caa gisut xutbay diine, gisuma ci kilifay diine yi, Gisuma ci seeni xutba, gisuma ci seeni kàddu. Néew ma nag amu ca, ndax dégluwuma lépp, waaye li ma ci déglu ay discours yu politiciens yoo xamante ni fu ne lu ne la ñuy wax, waaye dégluma ci kenn ku waxal diine. Mu mel ne loolu nag gàcce la. Réewum diine mu toll nii, jullit yi ñi dëkk ci réew mi kat 90, 100 bu ne 90 ak nangam ay jullit lañu. Ñu ni dañuy def dialogue national, ñu dajee waxtaan waxtaan ba tasaaroo, te diine jibu fa, kenn waxalu fa diine, wala bu fekkee am na ca, bu fekkee am na fa it lu woyof la. Man da dégguma ko. Loolu nag jaaduwut, ndax waxtaan wa diine moo ci war na ëpp doole. Kilifay diine yi seeni kàddu ñoo ci war na ëpp doole, seeni délégation ñoo fa war na ëpp doole. Seeni délégation yi du wax dañ fa war na wax, la ci war na jiitu mooy soppi taxyiru dustuur, soppi dustuur bi nga xam ne ci la réew mi dox, soppi constitution bi nga xam ne ci la réew mi dox. Loolu fi mu ne moo yitte ji, te loolu feek amut réew mi du baax. Te ña fa nekk kilifay diine yi, seeni délégation ya fa ne, seeni discours waroon naa jëm ci wet googu bu baax a baax. Même ña dul kilifay diine waroon nañ cee wax, waaye ñooñu diine ñoru leen, politique moo leen ñor. Kon kàddu yi kilifay diine yi waroon na faa jub te jub ci wet googu. Nanu xam ni tant que noo ngi wéy ci kéefër di dund ci jullit buy dund ci kéefër, ay yëngutam du mën a barkeel. Tey ay jullit leen, waaye ci kéefër la ñuy dund, ndax dustoor bi fi France yi ba fi tubaab yi bàyyi woon ba tey ci la ñuy dox, constitution ba fi tubaab yi bàyyi woon ba tey ci la ñuy dox. Xam ngeen ni bi ñuy am indépendance, tubaab yi dañ noo naxe danañ leen jox indépendance, waaye ñoom dañ ko waajal. Nañ ko waajale mooy fexe nañ ba former seenu nit koo xam ni ab der rek la wuteeg ñoom, nga xam ni ñun ko koy jox ab der dong la bokkaleeg ñun, waaye leneen lu mu doon culture rek, diine ak aada ak ay wax ak lépp tubaab yi, te tubaab yi ñoo ko ci formé, léppam tubaab yi la, nga xam ne ab der dong la bokkaleeg ñun. Ñoom ñoo ci jublu loolu, formé seenu nit koo xam ne ab der dong la ñu wute, ndax ñoom biñ fii ne feeg nit ku weex nga fii ne loo def nit ñi duñ ci d'accord, waaye nag ñun tegal ñu fi nit ku ñuul koo xam ne ñoo ko formé ba muy ñoom, nga xam ni ab der rek la wuteeg ñoom. Ñu fab ko teg ko fi, daa di bind seenu dustoor, ndax réew bu amee indépendant daa war a am institution bokk, constitution boppam. Bañ koy bind ñoom ñoo ko bind, tubaab yi ñoo bind constitution bi ñu jox, waaye mag ñi newuñu woon yàcc, jàmbaar lañ, Yàlla leen Yàlla fay. Bi ko kilifay réew mi jegee, dañoo defar ab majlis, al majlisul aala lil qiyaadaati diiniya lañ ko tudde woon. Al majlisul aala lil qiyaadaati diiniya lañ ko tudde woon. Alaaji Ibrahima Ñas moo ko jiite woon, sëñ Modou Awa Balla topp ci, sëñ Cheikh Mbacke nekk ca secrétaire général bi. Ñu bind ñoom it bind De Gaulle, dañu bind De Gaulle lañ bind won ko ne ko destoor bi nga nu bëgg a tegal d'accordun ci, àndunu ci, da ñuy jox nu bind defal suñu bopp suñu destoor bopp. De Gaulle fekk booba mi ngi waajal ñu def référendum ci destoor boobu, waaye ñu daal di ko informé wol ko ne ko kilifa yi diine yi bokkuñ ci, mu ànduñu ci, suñ ko defee référendum danañ ko gañe. Mu daal di koy bàyyi, daal di koy dugal ci assemblée te ba assemblée bi ay nit fa ne comme ñu jàllale ko, dustoor boobee daal di jàll. Mag ñoo kaas nañ ca kaas, xeex nañ ca xeex, mënuñ ca dara, loola naax saay. Boole koog nag ñu fab seeni ndaw di badd ci kilifay diine yi, di leen ruuxale, di leen ruuxale, fexe ba kilifay diine yi tasaaroo. Loolu lépp liggéey tubaab yoon, liggéey dogal la woon. Yooyu yëpp mi ngi ci mbind yi. Ñi xam histoire yi dëgg dëgg dëgg, buñ la ko nettalee te nettalee ko ci mu néeg, da nga xam ne da nga xam lépp la xew. Bi loolu amee, ñu jox ne indépendance boo xam ne ci dustoor bii la ñuy wéy. Ñu dem ba 1971 ñu génnee code de la famille. Code de la famille bi ñu ko génnee ba ko kilifa yéegee, tooguñu, dañoo jógaat defaat beneen majlis, beneen conseil supérieur boo xam ne ñu ngi ko tuddee al majlisul aala li suuni al islamiyya. Loolu booba Seydou Nourou Tall moo ko jiite woon, Alaaji Abdou Aziz topp ca, sëñ Cheikh Mbacke nekk ca secrétaire général bi. Ñu daal di bind ñoom it, daal di laaj dustoor, daal laaj liñ du bëgg a jox lan la, ñu jox leen ko, ndax boobu am nañ doole ci réew mi. Ñu yër ko, càmbar ko, téye ko at, càmbar ko ba bind li nga xam ne moom lañ bëgg mu doon code de la famille, ñu joxe ko. Ñu daal di koy teg ci suuf, joggi ci, daal di wote loolu, jàllale ko. Yàlla na leen Yàlla fay. Ñooñu ñoom yàccaaralu woon, waaye jamono jooju bokkul ak ji. Jéem nañ ci leneen ñaari majlis yëpp bu ne am na, mi ngi ci Mbind yi mi ngi ci dënn yi, ñi ko xam nett nañ mën lañ mën a nit lépp, histoire bu yaatu la. Xeex nañ ñaari yoon boo xamante ni benn bu ci nekk dustoor bi jéem nañ ca, mënuñ ca dara. Léegi nag dustoor boobee ci la ñuy wéy ba fii nu toll, bi nga xam ne moom la fi bàyyi, moom la fi tubaab yi bàyyi woon. Loo gis mu di fi dox ci mbirum diine, dañ koo tollale, waaye nekkul ca dustoor bi, nekkul ca constitution. Léegi nag ginnaaw sunu borom dimbale nañu, dem nañu baax, nit ñi yeewu nañu, ñii fi nekk li leen fi teg diine, diine mucc ci, ndax politique tegu leen fi. Bu leen fi politique doon teg duñ fi toog, ndax fekkee nañ ci seeni bàyyi ci politique, ñu leen ëpp mbooloo, ëpp leen alal, gën leen, ëpp leen expérience, dàq leen lépp, ba noppi téewul ñu daane leen teg ci seen kaw. Loola war nañoo xam ne bu du politique, kon politique tegu leen fi. Leen fi teg mooy diine ak jeunesse bu yeewu boo xamante ni bëgg nañ dara, dem nañ ba nelaw yi leen nelaw la woon dañ na, ñu bëgg a jot seenum réew, ñu wëlbatiku fippu ànd ak ñi ci diine yi, daara yi yëpp, nit diine yi yëpp ñoo ci ànd, ñoo ko ànd ak gone yi, ñu daaneel leen teg ko fi. Kon diine leen fi teg. Ginnaaw nag diine moo leen fi teg, yéen leen leen sant, li nu bëgg mooy li war a jiitu bu ngeen bëggee defar réew mi mooy soppi dustoor bi. Feeg defu leen ko du ngeen am ndam. Feeg ñu ngi dox ci nii ñuy dox, ndam duñu ko am mukk. Nañu soppi constitution bi, delloo ko fa, xotti te ko def ko ca poubelle ba, bind sunu bosu bopp. Ndax am nañu ñu colonisé looloon, ñooña dem nañu. Leneen tax a dem mooy ba ñu amee indépendant rek dañoo daal dem wut seen dustoor bopp, fa ba leen tubaab yi joxoon teg fee, wut seen dustoor bopp boo xam ni dëppoo ak seen réalité, dëppoo ak seen i ngëm-ngëm, dëppoo ak seen i aada, ñu di ca dox. Ñun nag amuñu loolu. Dustoor bi ñu am dëppoowul ak suñu réalité, dëppoowul ak suñu diine, dëppoowul ak suñu aada, ñu di ci dox ba booba ba nëgëni sii ba léegi xipp nañu. Waaye nañu dogu ci, nañu soppi dustoor bi, nañu soppi constitution bi, def ko boo xam ne dana dëppoo ak suñuy réalité ak suñu diine, te loolu lu mën a am la. Yéen ñii fi nekk, ñii nga xam ne ñoom dañu fal léegi, nu ngi leen di ñaan loolu, ndax jàppale na leen ba ngeen teg fi, ba ngeen toog fi. Jàppale wuñ leen ngir fal leen ngeen di buur, waaye dañ leen a jàppale ngeen fal leen ngeen defar réew mi. Te xam nañ ni lii defar réew mi mooy lu nu fi tubaab yi bàyyi loon ñu teg ko fee, ndax tubaab yi mboolem lu ñu fi bàyyi dara du ci suñu intérêt, dara du ci suñu intérêt, lépp seen intérêt bopp la. Ndax ba ñu amee indépendance 60 ba fii nu toog, réew mi day dellu gannaaw waaye doxut. Te ku koy nattable mooy gone, waaye mag ñi nga xam ne fekk nañ ba ñu soog a amee indépendance ni réew mi neexee, ndax booba mbay mi dox na, ñëpp a ngi am, àll bi foo dem gerte gaa nga fa, dugub jaa nga fa, jur gaa nga fa, ñëpp am, ñëpp. Kon réew mi boobu la gën a dox. Ñuy dem di dem di dem ba kenn mën a nekk, mënatul nekk ci àll bi, ndax ku nekk ci àll bi torox. Ba fa yore jur ñu ngi sàcc ko, boo bayee du nangu, ndax suuf si yàqu na. Suuf si yàqu, yàqu suuf si sax ci tubaab bi la. Loolu lépp ñi xam-xam nañ ko. Produit yi ñu daan jox ñu di ko def ci suuf si, tekkiwul woon lu dul yàq suuf si ba ñu bañ a tey am doole, ndax xam nañ ni baa doole feeg mu ngi bay li mu dunde kenn du ko mën a nag. Ñu fexe ba yàq suuf si ba kenn mënatu la bay lu la dundal, kenn mënatu la nekk ci àll bi. Ku fi nekk boo yoree jur ñu sàcc ko, boo dee affaire sàcc boo ko dóoree ñu jàpp la tëj, boo ko yóbboo ci yoon du mujj fenn, gannaaw suba nga mu génnaat di la ñaawal, te bu lay sàcc boo génnee mu jël sa bakkan, te boo ko laalee ñu jàpp la. Xam nga loolu ndimbal la, ndimbal la ci ñoom. Te loolu rek moo fii ne kenn mënatu la nekk ci àll. Foo dem ay jigéen nga fay fekk ak gone yu mënagul dara. Jigéen ñi ganaar, ay ganaar sax boo ko yaree bu sëqee ñu jël si ko. Jigéen ñi ñemeetuñoo yar bëy, ñemeetuñoo yar xar, ñemeetuñoo yar dara, gone yi mënatuñ faa nekk. Bu fekkoonte ni gone yi ku nekk ci àll bi mën a yar sa jur, kon kenn du génn fi di dem bitim réew, ndax réew mi yaru jur dox na fi lool, waaye kenn mënu ko. Loo yar ñu sàcc ko, loo yar ñu sàcc ko, te lu ñu sàcc ko sàcc boo ko jàppee, boo ko yóbbee du mujj fenn, te boo ko laalee ñu tëj la. Kon man ni de réew mi dañ koo defaragut. Nañu defar réew mi, nañu soppi dustoor bi, nañu soppi constitution bi, nañ ko soppi te wax ci càcc gu metti gii ba nit ñi mën a yar jur, nit ñi mën a dellu ci àll bi dundal seen tool yi, nit ñi mën a te bu jur gi baree, tos gi bari, ñu mën a defaraat suuf si, suuf si ba tey defaraat ko weesagut. Nañ ñu jàppale ci loolu. Kon yéen ñi nga xam ni fi ñu daaneel suñu kàddu mooy président Bassirou Diomaye ak président Sonko ñoo leen fi teg. Liñ leen fi teg mooy nga defar réew mi. Noo ngi leen di ñaan ngeen soppil nu gis dustoor bii nekk ci réew mi bi fi tubaab yéen di woon, xottite leen ko, lakk ko, teg ko fee, bind boo xam ni dana dëppoog suñu réalité ak suñu diine, nu réew mi dox ci. Bu ci réew mi doxee ci loolu rek ñu teg ci ab yar, ndax nit ñi fii ne loo soppi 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 faw nga teg ci ab yar, ndax yàqu nañ yàqin woo xam ni yéeme na. Te Mag ñooñu ngóorgóorlu gi ñu doon def jamono ji ñu toll ñëpp a ngi ne yàcc kenn defu. Jeexiitu mag ñi fi nekk, nit ñu sell ñu baax ñi fi nekk ay mag lañu, tey la ñu eggale ci ñoom du doon xibaar yu wér te duñ man dara lu weesu toog fi ñu toog wax. Sëriñ Saliou Mbacké ridwanullahi taala anhu ci mu jëm damaa waxtaan ak moom guddi am lu ma koy jàmbat, mu ni ma loolu day ni mu am ne dafa bokk la na ma ko waxe woon, waaye man mënuma weesu wax te lu ma wax ñu soppi ko, wallahi la mënuma weesu wax te lu ma wax ñu soppi ko. Kon loolu moo xew ba tey, jeexiite mag ñii fi ne te baax lool la ñu eggale ci ñoom du doon xibaar yu wér, ba tax na lii dox ci réew mi li ci gën a bari xamuñu ko. Ñi nga xam ne ñooy sama classe geek ñi ma magus lëf ak ñi ma ñoo féete ko luf te bari xam-xam lool, alal ñor na leen, kilifteef ñor na leen, baat ñor na leen, ba tax na bu ñu sampoon dara it du dox, ndax lay tax du dox mooy day am ñuy dugg ca biir ñoo xam ne la leen di seen intérêt bopp moo leen di ñor, alal lañ ciy bëgg wala ñu bëgg ci pili kilifteef, ba tax na ab xëccoo da cay am day yàqu. Kon nit ñi ci seen bopp ñoo war a jóg maase te nag ñun ñëpp di ci wax, te kenn jiituwu ci imaam yi. Imaam yi seen xutba yëpp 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 ci lu defar réew mi ci la war a jëm, ci la war nit ñi ni ñuy jaamoo Yàlla. Kenn ku nekk na ngay jaamoo Yàlla fukk yaa ngi ca xam defoo ñaar ya, kon jërëtu la wax dara. Kenn ku ne na ngay jaamoo Yàlla xam nga ci fukk yoo xam ne ñaar ya képp defoo ko, boo ca dooloo dara du am benn njëriñ. Du tee nag wax ko war, ndax wax ko wax day waru gar, waaye kii ne nii lu soppi réew mi moom moo war a doon xutba yi. Imaam yëpp nañ jublu ci wax ci xutba yi, ñoom ñëpp ñu maase ci ñu soppi dustuur bii nga xam ne ci la réew mi dox, defal na ko bu jullite bu sénégalais, ba nu doon ay sénégalais doonu jullit, mën a dox ci sunu bëgg-bëgg bopp, mën a dox ci sunu réalité bopp, coo ci la réew mi doxe. Loolu noonu leen koy ñaan, te di leen jàpp gën a jàpp, te di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla may ndam barkab Sëñ Tuubaa. La ca tege mooy bokk yi toll nañ ci waxtu yi dimbalante nag, tomb leen ci waxtu dimbalante, wa taawanu alal birri, alquran dañu dimbalante leen, dimbalante leen ci lu baax. Jub nam xew woo xam ne laaj na dimbalante, ndax am na lu mu laaj te ci ñu ci man seen bopp ba yuut, te itam nag sax ak jaamu Yàlla la, te Yàlla teewul kenn lu mën, waaye nag léegi da duutul ak jaamu Yàlla képp teg ci njaboot gi dañ cee bokk, ndax fii mu ne loo xam-xam ni warul la, boo rëyul ab gàtt sa kër, sa njaboot danañ am gàcce, sa soxna dana am gàcce, sa doom danañ am naqar, danañ rus ci seen i kani morom, te loolu kenn yéene ko suñu njaboot. Kon léegi duutu diine rek, pas-pas diine nag moo ko lal, waaye nag aada itam a ngi ci nag, njaboot gi fokk nga bàyyi leen xel. Te nag dëkk fi barab kër yi wër répp ren yi ber ngeen seen njaboot, bégal seen njaboot, feetal leen. Yow xottiloo sa doom mbubb, rëyaloo ko gàtt, defaloo ko dara, mu soxna sa nekk te ne bay jooy rus, gone yi génn seen morom ñu di leen ñaawal, loolu kenn ku ne bañ ko. Kon nag nanu dimbalante bokk yi, kenn ku ne loo man ginnaaw am nga tabaski ba desal ki nga dendal te mënu koo am, dimbale ko ngir Yàlla te Yàlla tax. Fexeel ba dimbale ko ba nga xamante ni bi dana am gàtt bu mu rey de, mën na am lu mu solo la ak njabootam. Te it koñ boo gis nag am dafa ñu man loolu, dimbalante gi rek moo des, nanu dimbalante te Yàlla tax. Yàlla nee na laa yazaalu llahu fi awni al abdi ma zaala llahu fi awni al abdi ma daama al abdu fi awni axiih. Nee na jaam bi feeg mi ngi dimbale mbokkam, Yàlla di ko dimbale. Kon sa projet yi nga bëgg a doxal, sa bëgg-bëgg yi, sa commerce bi, sa nangam nangam yi nga bëgg a doxal, boo bëggee mu dox, boo bëggee Yàlla dimbaleel ci, dimbaleel Yàlla ci njabootam gii. Boo dimbalee nit ñi rek Yàlla dimbale la. Boo dimbalee nit ñi ba seen soxla faju, Yàlla dimbale la ba seen soxla faju. Kon nag ñu dimbalante te Yàlla rek tax. Yal na Yàlla xettali réew mi, yal na Yàlla xettali suñu bokki Palestine yi, jële leen ci coono bi nga xam ne ca la ñu ne, bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla toroxal naa ne lislaam yi leen di toroxal, yi dal seen kaw di leen toroxal, te aalaat nu suñu réew mii ba yóbbul nu ko fa nga xam ne fa lañ ko bëgg a jëme, te génneel nu loxoy noon yi ci suñu réew mi ak seeni pexe, ak seeni pexe, ak seeni bët, ak seeni xalaat, ak seeni lépp. Yàlla génne ko ci réew mi, bàyyi ko ci seeni loxo te jàppal na ci ba mu mel ne nu bëgg. Yaxfirullahu li wa lakum. Alhamdulillahi ma taharraka mutaharrikun wartaj wa labba muhrimun wa aj وقصد الحرام من كل فج، وأقيمت لله في هذه الأيام مناسك الحج. الله أكبر ما نحرت بمنن النحائر، وعظمت لله الشعائر، وسار إلى الجمرات سائر، وطاف بالبيت العتيق زائر. وبعد، فيا أيها الناس، شمروا وفقكم الله لآجلة لا بد من عمارتها، وقدموا لها من عاجلة لا سبيل إلى دوام استيطانها، واسلكوا فيما بينكم سبيل العدل والإحسان، وخالفوا الشيطان والهوى، فالشيطان يدعو إلى السعير والهوى يجر للهوان. وراقبوا الله الرقيب على من أطاع من عباده وعصى، ولازموا التقوى كما أمر الله عباده وأوصى. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.